Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax. Waaw, ñu fas yéene wax rek ci communiqué bi nga xam ne moom moo jógee ko ci ministère de l'Intérieur, ñuy intimider, di menacer Pastef ne dañ koy dissoudre parce que ay financement yu jógee ko ci biti la quoi. Donc rek daf ma jàpp ba ma gisee communiqué bi. Intimidation yi ak menaces yi nii, ça ne passera pas. Mënu leen fee terroriser kenn. Loolu il faut ngeen xam ko. Pastef, c'est un parti boo xamante ni la jeunesse consciente, jeunesse sénégalaise bi nga xamante ni dañoo consciente, ñoom ñoo porté combat bi. Le combat de Pastef. Combat de Pastef mooy lan? Mooy transparence, mooy équité, bonne gouvernance, xeex corruption. Loolu moo tax a jóg waa Pastef. Ñu ànd ak Ousmane Sonko, am ci moom yaakaar lool ndax valeur yi muy incarné, am ci moom yaakaar lool ndax vertu yi nekk ci moom. Macha Allah, Yàlla bu ko cat dugg. Gis nañ ne waa Pastef def nañ benn innovation boo xamante ni dafa am solo lool, ñëpp kontaan ba pare mu réussir. Léegi nag ñu fiir, tiit, di menacer. Je vous rappelle que ne moomu leen Sénégal. Le Sénégal ne vous appartient pas. Le Sénégal appartient à tous les Sénégalais. Mais les Sénégalais de la diaspora, ñoom bokkuñ ci Sénégal, duñu ay Sénégalais. Les Sénégalais de la diaspora, yéen ëppalewu leen ñooñu dara, ndax ñooñu dañoo fekk baax Sénégal. Seen maamaati maam yëpp Sénégal lañ juddoo, ñu am fa cër, yore nationalité sénégalaise, nekk ci àll bi, am jom lool, di liggéey, di ko ñafe, di yónnee Sénégal. Lu ñu gis Europe, loolu lañ bëgg Sénégal. Lu ñu gis Amérique, loolu lañ bëgg Sénégal. Bonne gouvernance, transparence, liggéey, réew mi développé. Te loolu depuis 1960 ba léegi amaguñ ko ci suñu président yi fa jaar. Kenn teguwul ci yoonu développement. Macky Sall mooy quatrième président wu Sénégal, moo gën a yées ñëpp, ñëpp a ko tane. Amoon nañ ay nit yu doon incarné comme valeurs yi Ousmane Sonko di incarné, Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia, ay ñoom Omar Blondin Diop, mais dañ leen a sàkkal pexe. Kon li am Sénégal nii dafa yàgg te bëgguñ mu jógee fa. Ñu bari bëgguñ système bi jógee fa, ndax système bi moo leen di dundal. Léegi nag waa Pastef ñëw nañ nag ne dañoo bëgg lu leer naññ, lu waay di wuyoo na nga koy nuru. Ousmane Sonko amul xaalis, fonctionnaire de l'État la woon, ñu dàq ko, léegi député la. Amul xaalis bu muy def ci ay campagne, amul xaalis bu muy financer ay activités am, parce que li amoon depuis que le Sénégal est indépendant moo continuer di am ba léegi. Ay anciens fonctionnaires ñooy ñëw nekk candidat, def détournement, sàcc xaalis, ñëw dugal ko ci élection yi, dugal ko ci campagne bi, nekk président, ñu fal leen. Ay ancien président Assemblée nationale wala ancien ministre wala ñoo xamante ni dañu nekk ci organisme yu mag yi, ñooñ ñooy ñëw indi xaalis. Kenn xamul xaalis bi fu mu jógee, kenn xamul kan moo leen financé, kenn xamul ndax xaalisu drogue la, kenn xamul ndax dañuy blanchir xaalis. Ñu ñëw jël ko, dugal ko ci ay campagne, jënd ay 4x4, ah, jël ay milliards dugal ko ci campagne bi. Te am na ñoo xam ne fal nañ leen. Mais Macky Sall bi ñu koy fal, xaalis bi mu campagne fan la ko jëlee? Mais Macky Sall directeur général la woon bu Petrosen, mu jógee fa nekk ministre des mines, jógee fa nekk ministre de l'Intérieur, jógee fa nekk premier ministre, jógee fa nekk président de l'Assemblée nationale. Salaire bi mu doon am ak frais yu muy def, dépense am, mën na jox Macky Sall ay milliards yu muy def ci campagne. Fan la jëlee xaalis bu mu dugal ci campagne? Mais na ko justifier, na leer nañ. Ak ñeneen ak ñeneen, seen xaalis yi ñuy jël di ko dugal ci campagne, fan lañ koy jëlee? Mais waa Pastef, xaalis bu ñu nar a demee campagne, xaalis bu ñuy financer seen ay activités, ay doomi Sénégal yu am jom, gëm combat bi, ñoom ñoo jël seen ay 10 euros, seen ay 20 euros, seen 50 euros, les Sénégalais de la diaspora di ko ci def. Sénégalais yi nekk Sénégal tamit jël seen ay téeméer, ñiy jël seen 200, dajalal ko Ousmane Sonko, ne ko am, demal financer sa ay activités pour jël réew mi. Mais exemple boobu, ban exemple moo ko gën a rafet? Mais loolu c'est de la transparence. Loolu lan moo ko gën a leer?
Mais ñun buñ ñëwee di oote diine, di oote gëm Yàlla, te ni ñuy doxalee amul benn diine bu ko nangu. Ni ñuy doxalee amul benn diine bu ko nangu. Tubaab yi nga xamante ni ñoo gën a bañ diine, bëgguñ diine, accepté wuñ diine, mais ñoom dañuy prôner pour la transparence. Seen candidat yi dem ci élection yi, xaalis bu ñuy dugal ci seen campagne yi, dañ koy lijjanti mu leer naññi, xam xaalis bi fan la jógee, lan mooy origine xaalis bi, parce que réew du caaxaan, président du caaxaan. Président boo xamante ni dañ ko élire, campagne am, ay jaaykatu drogue waruñoo ñëw di financer campagne am. Ay ñi nga xamante ni ay dañoo def détournement de deniers publics waruñoo ñëw di financer campagne am. Ñi nga xamante ni ay faux billets la ñuy trafiquer waruñoo ñëw di financer campagne am. Dafa war a leer naññi. Chaque jour ngeen gis benn président bu wàcc, ñu topp ko ci xaalis bu mu doon financer campagne am. France yeneen gis Sarkozy, loolu lañ koy toppee. Léegi nag Ousmane Sonko ak waa Pastef am benn initiative bu rafet boo xamante ni dara gënu kaa rafet, mooy dajale xaalis, wan waa Sénégal ne leen ñun ñoo dajale suñ 10 ak suñ 20, suñ 100, suñ 10 euros, suñ 20 euros, suñ 50 euros, jox Ousmane Sonko ne ko am, financer sa campagne, financer sa ay activité. Ñu ne nag ñoom loolu du fi amee. Xam nga ñoom baaxuñ ba pare bëgguñ ku leen gën. Dañoo bëgg a wan Sénégalais yi ne ñoom ak ñëpp, ñoom ak ñëpp a yem, nous sommes tous pareils. Fekk loolu du dëgg, am na ñu leen gën. Léegi nag li Olof di wax ne picc bu lakkee ci taat day bëgg moroom. Ñoom seen dara leerut, ay sàcc lañ, ay wëyu lañ. Ñoom ñu ci ëpp ay milliardaires lañ, te seen xaalis bi setut. Ils se sont enrichis illicitement ci ndoddu Sénégalais yi. Seen campagne yi, xaalisu Sénégalais yi lañ sàcc di ko campagne. Am na ñu leen financé ci biti, kenn xamul xaalis boobu, financement yooyu fan la jógee, amul benn traçabilité, dara leeru ci. Ministre de l'Intérieur bi intimider nit ñi, di leen tiital, mais bërki démb biñ ko falee yàggul dara, Touba marché ba dafa doon lakk, mu dem jël xaalis daf ko ci sac liquidité, ñëw di ko joxe. Ana traçabilité bi? Indiwoo chèque, defoo virement, defoo dara, ñëw jël liquidité ay millions. En tant que ministre war a prôner pour la transparence, defoo ko, nga jël sac à dos def ci ay millions, ñëw joxe ko nii, caméra yi di la filmer. Mais loolu lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a salté, lu ko gën a bon? Pastef nag mënu leen ci moom dara. Sénégal dafa am ay jeunes yoo xamante ni dañ faa nekk yeewu, am ay jeunes sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi yeewu, xam àdduna bi ni muy doxee, xam li xew léegi. Ñu bëgg un vrai changement, une véritable alternance générationnelle. Pastef bi ngeen di fexeel nii, noppalu leen, mënu leen ci moom dara ba dara booloo jeex. Xam nga nag li ñuy wax Macky Sall mooy booy laal di laal di laal, bu yàggee di nga laal laalaake. Am na ñu bari laal nga leen mu jig la, waaye Ousmane Sonko moom boo ko laalee, li la jigoon ci Khalifa Sall jig la ci Karim Wade ak ñeneen ñi nga laal, gëm naa ne du la jig. Du ay menace nag, waaye avertissement la.